Li fi suñu mag ñi liggéey la.
Oui.
Waaye yow ku jël risque yooyu yëpp taxaw défendre projet boobu tey, est-ce que war nga ko janoon na ko bokkoo ci projet bi ndax dafa uteeg yow gis-gis? Su dee looloo tax laa la wax na la d'accord ma, mais bu dee nit ku camoufler ci biir la di yàq, du ay problème de ut bokk gis-gis ou pas, dafa jug rek ngir yàq, kooku on doit le dénoncer. Saa yi démb projet bi gàddu koon yombut de. Cible nga woon bokk ca projet bi daaw, cible nga woon, y a même pas un an, cible nga woon, cible. Loolu da nga koy fàttaliku. Man dama gëm fàttaliku démb. Man nit bu ma lay jàpp, du ma la jàpp tey rek, dama lay jàpp démb. Bu ñu utee gis-gis, dama lay woo ñu waxtaan. Man loolu laa gëm. Voilà. Et ils ont plus intérêt à waxtaan ak seeni nitu démb bu fekkee ute gis-gis plutôt ko taxaw di joxoñ nit naan ko bokk bokk nga ak yaa ngi ci biir. Man yooyu gëwuma ko. Lii laa wax, c'est simple, on avance.
On avance. Ñu ngi xaar le président ba président Ousmane Sonko. Su dee ni comme ni mu ko annoncé ne du yàgg dara, dañ ko ci déglu, daañu xam ba xam boobee liste muy wax lan moo ca am ak la ca amul. Ñu wax ci Union africaine, Cheikh Ousmane Touré. Xam naa jot nga ko suivre bu baax, parce que yow les questions géopolitiques ak liy dox ci àdduna bi da lay yitteel.
Waaw. Waaw.
Président bi mu yegsee def na synthèse u taxawaayam foofa, waaye di nga ci déggee ci ni mu ko rapporté moom le président de la République que ni barki Dembo Ndiaye ni ñu célébrer suñuy martyr ñu bokk ci tirailleurs yile, mujj naa inspiré Afrique ba tey li ñuy réclamer mooy réparation ci li Afrique jot a subir ci yu mel noonu. Tey ñoom chef d'État yi ñu porté ko.
Jomaay daf maa dëggal.
Oui.
Fii laa toog na la crime Caaroy 44 mën na nekk Shoah wu Afrique, mën na fédérer les présidents wala les peuples africains devant l'ancienne puissance coloniale muy la France.
Oui.
Looloo am. Donc initiative la boo xam ni c'est à saluer, c'est à encourager. Impact bi dafay transcender ñun ak France. Impact bi dafa rëy, lim mën a jur rëy.
Oui.
Su président demee ba revenir ci, damay sant Yàlla. Bi mu koy lancé, loolu laa waxoon.
Et c'est la première fois en tant que président de la République mu teew ci Union africaine.
Voilà. Parce que peuple day am cause, peuple day am démb, peuple day am événement yoo xam ne du ko fàtte. Day tax ñuy dajoo. Noonu laa gëmee ni les martyrs de notre démocratie aussi dañ leen war a rendre hommage. Rendre martyrs yi hommage, créer monument ci seen mémoire, day tax peuple bi mën daje ci dara. Le peuple wala la classe politique wala les dirigeants mën daje ci dara, ceux qui sont tombés pour la patrie. Réew day am loolu, nation day am loolu.
Ouais.
Donc initiative Diomaye bi lu baax la, c'est à encourager. Gis naa ne Diomaye tamit mi ngi gën a assumer rôle bi mu am au plan international. Dama gëm ni nit la koo xam ne àddina bi yëpp dañ koy déglu, ndax ni mu arrivé la teg ci mu ñëw monde bu mais bien sûr, mais bien sûr, teg ci mu ñëw monde boo xam ne monde boo xam ne ak Afrique sax laa wax, boo xam ne dafa nekk en quête d'un leader charismatique buy porter la cause africaine au niveau international.
Ouais. Neen da il a été bien accueilli ci mu yegg si foofu ci Union africaine ay peeram
Tey Afrique, kan mooy wax ak Trump? Kan moo am mbaggu wax ak Trump ku dul Diomaye? Kan moo am tey Kagame bu waxee ñu ne ko am légitimité bi, ñu ne ko yow noppil, yaa ngi fële di jàppale ay rebelle ñuy rey ay nit, coup d'état nga ñëwee.
Amul légitimité bi waaye moom laa bëgg a Kagame.
Diomaye moo am légitimité wu wax ak àddina bi.
Ouattara.
Ado ay borom troisième mandat, quatrième. Afrique amul ku ëpp légitimité Diomaye wax ak le monde, wax ci seen kàddu. Moo tax ma doon wax ni boo amee produit bu mel ni Diomaye da nga koy jaay. Waaw. Waaw.
Amadou Hott tey yemul rek ci porter sa candidature, mais ci ay peeram.
Waaw.
Ah, chef d'État am sàkku na ci ñoom it ñu porter sa candidature, mooy ne jox nañ ko yaakaar bu am solo mun na peser moom.
Waaw, xam nga Amadou Hott moom dafa am lu ma la waxoon ca njëlbeen.
Waaw, ni du tuuru.
Bu dee ay du ayu Sénégal.
Waaw.
Léegi nag lobbying am na. Léegi nag c'est une bonne chose parce que dina tax Diomaye miin coulissu tractation diplomatique yi.
Aha.
Baax na, waaw, dana ci jàng les coups bas ñi lay wax ba ca génnaat ci les dompat, les faqastal et autres. Baax na. Amadou Hott même bu gañewul baax na, mais Yàlla na gañe. Mais daal la ma waxoon moom dajul, du ayu Sénégal.
Aha.
Waaw.
Léegi nag nañu xool, et puis dina sondage sax dina tax Diomaye xam ñan ñoo bëgg Sénégal, ñu ko bëggul, ñan ñoo ànd ak politique am, ñan ñoo ci àndul. Xam nga xale moom buy jàng dox daanu googu daf cee baax, day tax mu gën a xam nu muy doxee. Donc
Yaa ngi saluer exercice bi ci ñibbisi rek wax lam fa.
Mais loolu la Diomaye war a def. Abdoulaye daf ko daan def saa yu tukkee, dafa war a ñëw fii salon d'honneur, presse bi ñëw, mu wax lim tukki woon, lim wax échange yi, lim jëli, bunt yi tijjeeku, lim feeñ, liñ nit ñi d'accord. Xam nga tey bu ñëwuloon wax la ni président africain adhéré ci affaire Thiaroye 44 bi, ñun duñ ko xam. Waaw, nit ki munoo am président mel ni Diomaye muy tukki di toj àddina bi, ngay toog benn presse di manipuler naan la day tukki di dem ñëw te indul benn dërëm, fel mel ni dafa génnoon pour yalwaani. Donc
ba ñuy xalaat a jaay avion bi koy yóbbu.
Avion moom duñ ko jaay. Ñoom ñii ku ko ci amoon doo ko jaay. Yow Diomaye bi mu faloo ba tey gis nga benn photom ci avion bi? Bu doon ñoom ñii seen selfie yaa ngi ci biti. Ay yow ñii nañ ñu may ñii, ñu nag ñoo ma dëkk ci dëkk bi, xam nañ leen, c'est des jouisseurs. Nañ ñu may jàmm, xam nañ leen de. Dañuy wax mel ni ay malaaka yu wàccee ci asamaan te ay jouisseurs yu mag lañ. Ñu nag ñoo ma dëkk ci réew mi. Ay nañ ñu may. Diomaye bu jaayee avion nu muy def? Ay vol commercial lay dugg. Bu équipe nationale di dem ñu loué, bu ñëpp di dem ñuy loué. Loolu du respecter même yow sa dignité. Waaw, avion commandement bi dafa am gëdd bu muy jox le président.
Question d'image la.
Question d'image et de sécurité. Ñii naan nañu jaay avion bi yépp, bu doon ñoom la duñ ko jaay. Bu doon ñoom la heure bii seen photo yi ci biir avion bi ñuy toog di wëndeel chaise, di tëdd ci canapé wala di liggéey liggéeylu à bord mi ngi tasaaroo ci dëkk bi. Ñii xam nañ leen, ñu ne ñoo ma fi dëkkoon, ñu ne ñoo ma nekk ci dëkk bi nag, xam nañ leen, c'est des jouisseurs. Kenn du jaay avion bi. Diomaye bañal ba kandaaru bañal wala kenn jaaloo avion bi, dañoo soxor kese, dañ cee mënut a dugg. Waaye yow ñii nañ ñu may yow.
Léegi mu des fan lay jaar ba lijjanti réew mi ak bor yi ko njat, yéene yi mu am ngir doxal réew mi, ingéniosité boobu noonu muy wax ni moom rek lañ fi dese ngir lijjanti réew mi, fan la koy jaar?
Waa xam nga man moom am na.
Mooy.
Dem lebi.
Ah, mënate ni ñoo leb.
Bañ a leb.
Fan?
Signature fépp ci àddina bi, fépp nag, ba mu des ñi nga xam ne moom dañoo bëgg jàpp otage.
Ak li jot a am ni yëpp.
Waaw, mun nañ leb fu ne ci àddina bi.
Delluwaat Banque mondiale, FMI.
Déedéet, pays asiatique yi, Asie bi ay opportunités yu bëri ngi fi te nguur gi xam na ko te dana ci dox. Nguur gi bëri na lu, waaw, nguur gi bëri na lu mun dem lebi ji. Leb rek nga am fii, amul beneen mbir boo mun leb nga mun yaakaar pétrole bi mun ko amortir ak sa gaz. Leb kese nga am, yow amoo beneen solution nag. Wax dëgg Yàlla, leb nga am. Ñi yàq nañ réew mi dem. Kër gi bu amatul xaalis, bu dee kër gi dafa amoon kees pour dépense su kër gi, jinax yeeg kañee ñëw lekk xaalis bi, nooy def? Da ngay bëtt miir gi génn ca xaalis, da ngay génn indi xaalis, wala jinax yeeg kañee lekk nañ xaalis gi newoon ci kër gi kañ da ngay génn uti xaalis. Janax yi lekk nañ xaalis gi ak kaña yi, da ngay génn uti xaalis rek. Li ma la wax ne moom de xaalis moom munoo ko luxus ci miir yi. Da ngay génn ñëw ci Pa Ousmane, da ko dénk ma foofu, dem ci kii na ko dénk ma. Janax yeeg kaña yi lekk nañ xaalis kenn.
Léegi Cheikh Ousmane, noo comprendre pataaru Abdoulaye Daouda Diallo ci lii?
Lu muy wax? Yow dama lay laaj rek, Daouda Diallo buñ ko nee waxal lu muy wax.
Léegi kon ñàkk waxam gi lu muy tekk ci yow?
Bon, man.